Ahmadu Maam Jaara Jaara.
Bismillah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum waa kër Soxna Jaara bu Touba Londres. Soxna Joor Saalihaat moo leen di nuyu, di leen ziare, di jiital ci ziar bi Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal 100 at yu ànd ak 20 tam ànd ak wér. Su ko amee, Yàlla nañ ko ànd ak moom. Noonu lañ koy ñaanale xalifa généraux yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di delsi ci soññe bi ñuy def ci kër Sëñ Touba gi fii ci UK, di ci woo daayira Soxna Jaara yëpp yi ci Londres, yu Angleterre, bàyyiwuñ kenn, rawatina nag waa kër Soxna Jaara yi nekk UK, di leen ci soññi bu baax a baax a baax. Dafa am nag benn jaayante buñ bëgg a def ci weer wii ñu jëm, muy avril. Ñu war koo commencé le 1er avril, te dañoo sasoo woon sas boo xam ne suñu jëwriñ ñi, góor ñi, dañu ko séddoon, ñun jigéen ñi ñu war koo sasoo, muy 10 000 pounds. Te wax dëgg Yàlla, doxin wi xaw a yeex lool ci suñu côté. Ñu bëggoon a soññee rek ñun jigéen ñi, ñu def ci pësteef weer wi ñu jagleel ko Soxna Jaara. Bëggoon a def jaayante boo xam ne addiyee Soxna Jaara lañ koy def, mu jëm ci kër Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ku ci fés di nga feeñ ba faaw. Ñu war cee jaayante nag, ñun jigéen ñi, takku bu baax a baax a baax. Dëgg la, ñu ngi joxe, waaye dañoo bëgg a gën a soññee rek, gën a takkaat laxasaay yi. Ñi joxe woon dolliwaat, ñi joxe gutoon joxe, ndax ku ci fés moom di nga fés ba faaw. Te njariñ lay doon ñun jaboot yi nga xam ne ñu ngi fekk suñuy tuut tànk, ñu war ci di ci jàng alxuraan, di ci jàngal suñuy njaboot, ñu mën ñoo jariñ ëllëg, taxawuñu, di ci daje, di def daayira, di ci sant Seexul Xaddim. Ñu ngi ci soññi ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn, rawatina nag waa UK bi, daayira Soxna Jaara bi, bàyyiwuñu kenn. Fépp fu waay ne rek te dégg suñu kàddu, na nga am pas-pasub le 1er avril bi ñu jëm bala 30, incha Allah, jaayante Soxna Jaara. Xeebuñu 1 pound ba 1000, lu waay man na ko def, bu kenn xeeb dara, bu kenn def dara itam ba naw ko, ndax addiye moom di su ko def ba naw ko, di su ko defit ba xeeb ko. Kon ñu ngi ciy soññ suñu bopp, di leen ci soññ yéen ñëpp, di jéggulu bu baax a baax ci kàddu yi nag. Lu ci dëng ñu ngi koy jéggulu, lu ci jubit ñu sante ko suñu borom.
Salaamaaleykum waa kër Soxna Jaara, man la Soxna Mame Bousso Gueye. Maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di la ziyaare, di la jox sa wàccuwaay, di jiital ci suñu nuyoo bi Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci wér balay sa, di ziyaare sang yu baax yëpp ak yaaram seex yi, di ziyaar suñu jëwriñ Ablaye Dieng Fawzeyni, di ziyaar ñëpp, bàyyuma kenn. Di woote ci kër Sëñ Tuubaa gi, ñu ngi ciy woo Soxna Jaara yëpp, taalibe Soxna Jaara yëpp ñu ngi leen ciy woo, bàyyiwuñu kenn. Waa London gépp ñu ngi leen ciy woo, di ci woo waa Angleterre gépp, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi leen di soññ ci kër Sëñ Tuubaa gi yéen ñëpp, surtout maa soxna yi, ndax dañ daan wax fuñ toll naan soxna yi ñoo man góor ñi ci liggéey bi. Kon nag ñu ngi leen ci gën a soññ, bàyyiwuñ kenn. Xam nañ nag dëkk bi yitte yi ni mu demee ak yitte jamono ji, waaye nag ñu ngi soññ ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Jërë ngeen.
Soxna Jaara Jaara asamaan nawel